Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey la dibeer 28 ci weeru korite 1443, tolloog le 29 5 mois 2022. Kon dibeer bokk na ci bis yi nga xam ne mënees na cee tàmbali dara wala def ci li nga bëgg a def bu dee dëppoowul ak lim bu fat. Tey jii nag bokkul ci lim yi nga xam ne dañoo fat, kon mënees na cee def loo bëgg a def, waaye nag dees na ci wattandiku watu ak tàggoo. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy wattandiku ci bisub dibeer. Ñoo xam ne nag 28 kon bokkul ci lim yi nga xam ne dañoo fat, te yi ñuy wax ne dees na ko terek, dees na ko wattandiku, terek wattandiku la, waaye du terek araamal. Kon kum neex tamit mu dëgër bopp def ko, waaye wattandiku daal moo gën def loo xam ne nii dañ ne la boo ko wattandikoo moo gën. Kon waxtu julli ci Tuuba ak ci li ko wër: fajar 5h24 des koy julli, tisbaar 13h31, takkusaan 16h31, timis 19h30, gee 20h42. Kon waxtu julli ci Tuuba ak li ko wër moo ko tax a jóg. Suñu bindub tey dañuy indi ab aaya alxuraan. Suñu boroom baada auzu billahi mina sheytaan rajim nee na: inna allazina yaakuluuna amwaalal yataama zulma innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira. Nee na ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim yi ci ak tooñaange, nañ xam ne li ñu lekk daa mel ne sawara ci ñoom, te ëllëg dina leen yóbboo ñu jaaroo sawara. Kon ñu bàyyi xel ne alal jirim mooy koo xam ne nii baayam wala ku mu war a doon dafa faatu te fekk moom mu doon xale. Kooku lislaam daa bëgg ñu toppatoo ko alal ja ba bu màggee man cee jariñu. Kon képp koo xam ne nii day profité yu mel noonu di ko lekk, na xam ne mi ngi lekk lu garaaw garaaw, mi ngi mel ne kuy jël sawara di ko lekk. Noonu la ko suñu borom misaale. Te loolu mel na ne yaatu na ci jamono ji lool. Koo xam ne nii day doon xale, baayam faatu, mbokk yi au lieu ñu toppatoo alal ja boobu màggee mën cee jariñu, waaye ñu yaakaar ne kaañ la ba lekk ko wala boog jëfandikoo ci lu bari. Dañ xam ne li ñu def lu garaaw garaaw la, lu rëy rëy ci suñ borom. Ndax gone moom dañoo bëgg bu fi jógee ñu wut ko maanu mu jël alal ja. May nañ ko nag mu ciy liggéey, waaye na ciy liggéey ngir alal ja gone ga bu màggee man cee jariñu, te bu màggee fekk mu gën a bari. Moo tax lislaam du tere ku mel noonu alalam ñu liggéey ci ngir mu gën a dooleeku, waaye li muy tere mooy ñu lekk ko ci ak tooñaange. Lekk ko ci ak tooñaange nag mooy jël ko di ci def sa yëfi bopp. Kon ñu ñëw ci yóbbalu bis bi. Boo dee dugg ci jàkka, li ngay wax: bismillah allahumma iftax li ababa fadlika. Dangay wax bismillah, wax allahumma iftax li ababa fadlika, mooy yow suñu borom, yàlla na mu ubbil sa bunti ngëneel. Niñ ko waxe woon rek, lislaam lépp looy def am na loo ci war a wax, moo xam ngay génn, ngay dugg, ngay nelaw, ngay tukki, ngay dugg ci jàkk, ngay génn, ak loo mën di def rek am na loo fa war a wax. Kon suñ bind yi ku koy topp te koy jéema mokkal, bu yàggee di nga xam yu baree bari yoo war a wax, ndax daanaka bañ ko tàmm léegi-léegi ñu ngi ci buñ ci wax, buñ ci joxe bu liggéey beneen lañuy joxe, ndax dañoo baree bari. Léegi nag kenn ku ne boo ci jël dangay fexe ba mokkal ko, mooy njariñ li. Kon ñu ñëw ci xikmatul yawmi. Bu nit amee loo xam ne ni danga ko bëgg te mënoo koo am, bu ko ko soxore, bu ko ko iñaane, ñaanal Yàlla muy maye mu may la ko.